Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér. Di nuyu kulum kuy safoo SBT rek, bëgg naa la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay bu di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen ci àjjana firdawsi. Ñu feebar tëdd ci hôpital yi si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Muy waa 4 ak waa 10, waa 21, du ma leen mës a fàtte. Di leen bëggee waat bu baax a baax, di leen ziar. Ñu toon seet si mbër nag, tey ñëwaat na si beneen facette, beneen xale, si beneen ndaanaan, ñëw Jaxaay seet si fi xale, seet si fi ndaanaan, baa ko mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la.
Fay naa la Idi.
Tey.
Sant alhamdulilah.
Baa la nga nuyu.
Waaw, bisimilah, bisimilah. Ginnaaw moom sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaar waajur, di gërëm suma papa, di yërëm suma yaay, di gërëm suma papa, di yërëm suma yaay, di bëggee assistance bi fi teew ñëpp, sama gaay yi, di la bëggee yow tam, di bëggee sa caméraman bi.
Xam kii wax mooy kan?
Waaw, Garmi la, benn xale bu dëkk Alaaji Paate yu bay waaram si làmb, waxee Garmi, waaw.
Moo indi turu Garmi? Garmi ban année la dugg ci làmb ak lan moo tax màgg bëri la wala dafa judd fekk ngemb si?
Non, dama koy mais 2018 laa bëri sama premier combat.
Bëri si ban génération?
Mais jàpp ma na, mais yàgg na.
Mbapat fan ak fan fan ak fan nga?
War naa fu nekk, bëri naa fu nekk. Boo gisee ma teel a bëre sax, amaan xam rek yow yaa ma gën a xam, waaw.
Mbapat tournoi bi Garmi njëkk a dem wala combat nommé bi Garmi njëkk a bëre, fan la?
Alaaji Paate laa ko njëkk a bëre, tournoi la woon. Ñu ngi tegoon, maa ngi fàttaliku paquet suukar bu 700 la gars yi tegoon, ma jël ko. Bekk, waaw, yàgg na.
Boobu yaa ñenn fa nekkoon?
Non, bari na, bari na trop. Maa ñëw fekk gars yi bëri rek, ma aw ma ngemb nag, si laa demee, xam nga, xam nga booy fekk benn ligne bu gars yi wekk foofu, ma jël benn sëru foofu ngeen bokk dem bëri jël tournoi bi.
Tournoi fan ak fan nga dem? Ay Yëmbal, Malika, Benn Baraak, Kër Massar, Pikine, fan ak fan nga Garmi?
Bëri naa fu ne, bëri naa dëkk ba, bëri naa Fatick, Diouroup, Jaxaay 1, Jaxaay 2, fu bëri naa ko.
Léegi si mbapat, ñan ñoo fi daan Garmi, ñoo xam ne yaa ngi leen gis si arène bi ñuy prouvé, wala ñoo xam ne daan nañ Garmi nga gis leen si arène bi ñuy prouvé?
Non, gisuma ko nag, parce que damaa teel a bëri quoi. Damaa dem bëri mbooloo trop, dem ba mënuma bëri si koñ bi, ma forcé yokk suma at pour bëri. Mais may bëri 65 kilos laa woon. Damaa dem ba mënuma bëri mbapat si koñ bi, xam nga, déposé licence, gars yi dem sa at matul, ma yokk pour mën a bëri.
Kon su ma déggee la, gisoo kenn koo xam ne daan nga ko wala mu daan la nga gis ko si arène muy prouvé?
Non, man mbapat bu mu si fàttali ko, benn defet laa si am. Kii moom ma si daanoon, Caas bu yëmbal moom ma daanoon, waaw.
Arène la bëri na bu yàggul.
Seetaan ma ko de, man moom mos a daan si mbapat.
Ci tournoi bi nga génnee si àll yi, yan dëkk nga ëpp li nga dem?
Fatick. Fatick final naa fa ñaari yoon.
Poussière nga doon bëre?
Lese poussière lese la lese laa doon bëri.
Lese yaag ñenn fa daan nga ñoo fa daan nekk?
Mais ay mbëru àll yi laa doon bëggante foofu nag, xam nga ay Fosco, ay àll ñu si Fosco yi nii, mbëru àll ñu ëpp ñu fay nekk. Yeah. Final naa fa ñaari yoon, ñàkk ko.
Fa final ñaari yoon ñàkk ko.
Ñàkk ko, waaw. Bëri naa fu nekk ay, Yàlla xam na ko.
Waaw, bëri nga fu ne sa mënoo ñëw wax ne kii daan naa ko dëkk sangam te tey jii mu ngi tëj ci arène bi.
Non.
Sax mbapat des na.
Même pas, xam nga du mel àll ba ak mbëri Dakar bokkuñu.
Même fii Dakar mi, fii Dakar fii am tey jii nga daan koo xam ne nga naan kii kat mosoon naa koo daan wala kii kat mosoon na maa daan, à part Thiass.
Masita, Masita bu Tivaouane Peulh, waaw, guy bu Tivaouane Peulh, ñu mu daan bëri na de, mais xam nga rek ba fi nekk di wax day mel ne da ngay fàttali ko quoi, mais xam nga rek yow yaa ma gën a xam.
Waaw, ñëpp loolu du fàttali pour ñuy seetaan xam kuy Garmi, Garmi lan la fi def.
Li muy def bëri na, parce que bu duggee si làmb yàggul. 2018 laa bëri sama premier combat, Yàlla def bëri fi 5 combats, 4 victoires, benn défaite. Kon maa ngi bay suma.
Ñu ngi ci mbapat ba léegi. Léegi nag ñëw si arène bi, sa premier combat arène nga ne kañ la?
Combat Youssou Ndour ak Ñagas laa bëri sama premier combat.
Ne ko yàgg kan?
Guy gi Tivaouane Peulh, yeah, ma daan ko.
Première sortie nga daan guy gi.
Waaw.
Nga ñëw sa deuxième sortie nekk yàgg kan?
Lumumba bu yëmbal, ma daan ko.
Troisième sortie?
Alliance Kara, ma daan ko. Waaw, bari ñi spécial bi.
Sa quatrième combat?
Quatrième combat, quatrième combat.
Sa xel mi daa tuxu wala?
Non, tuxul sax. Quatrième combat bi maa kii la woon, kii bu Bara John, Alizé numéro 2.
Alizé numéro 2 Bara John.
Ma daan ko sama cinq ko balaa ñàkk sama diggante Franc.
Franc moo nekk cinquième combat.
Waaw, ma ñàkk ko.
Est-ce que Garmi bi muy jël Franc xam na Franc en 100 %?
Si, xam naa ko, parce que premier combat bi mu bëree arène nationale, maa ngi woon foofu. Yeah, Franc samedi la ma daan, mais Yàlla xam na ne bu ñu bëree woon dimanche du ma daan, parce Que làmb benn yuuxu la, boo xasee raw perte nga.
Loolu waxu mbër la de.
Du caaxaan, yow yaa nga seen Franc ni mu bëree ak man daaw ko bëree, nangul taxaw, tàq naa ko bu rëpp trop ab si biir làmb ji, nangul taxaw. Moom rek mu fëgg du jeunesse xam nga song ko dóor xam nga def lu mu def si làmb ji ba defee ñëw, mais sant Yàlla.
Ne ko da ngaa naagu, naagul bu ëpp moo la daan.
Te it loolu mën na si am parce que li ma doon dégg ak li ma gis bokkul. Pour man day dëgg boobu si combat bi, mais nangul xeex, nangul bëre. Boo xool risque yëpp maa ko def, maay dóor.
Nga doon dégg moom nga gisul mooy lan?
Dañu woon Franc day xeex te moom su rallonge arbitre bi la mu dox ci kawam, nangul taxaw.
Lamb dañuy séntu.
Amul lamb affaire xale la, combat xale la woon, ku nekk waroon na si wane boppam, xam nga mu wax loo xamante ni defu ko, waaw.
Combat yoo xam ne li nga wax defoo ko, da ngaa ñëw mu Umar.
Sama diggante ak Franc ma si war wane sama bopp si làmb, parce que ñëpp dañoo waxoon xam nga Franc nii, Franc dafa toj dafa mën a xeex, su dëggal boppam la gars yi comprendre, mais amaan xam rek yow yaa ma gën a xam booy li
Li nga daanu moo tax.
Laa wallaay talaay du loolu. Làmb moo garaaw idi combat bi si daj lu nekk, dem ci fu ne, ma si entraîné ba jeex tàkk, entraîné naa si salle bu xam.
Bi mu sumee ko nga sumee ku ne xam nga du Franc.
Non, comme ndax taxawul dëgg boppam, man yëpp ma suma supporter du ma entraîné ba xam ne taxaw naa, arbitre sifflé may daw di wure, ngay ñëw samp ñu jàppante, ñu xeex wala ñu bëre.
Da see bokk de.
Mais ak i làmbam Franc mu ëpp rallonge, bu doon man laa wax de du ma diriger. Mais non.
Yow du la Man nga wekk ne bu doon yow la du.
Bu mu ëpp rallonge, bu mu ëpp poids, mais arbitre sifflé nangul taxaw, nangul dóor du fayu, nangul xeex, nangul dóor ba Yàlla ñëw amaan lu gën la, Yàlla na ko ndam ji
Nga jógee sa diggante ak Franc bi, est-ce que démarré nañ say
Ma bëreeg Franc ba ñibbi si oto bi, avant may teg sama ngeen woo nañ ma combat Baye Mandione xoyantaay bi ma bëre arène nationale. Yeah.
Kan lañ la wax?
Kii bu Medina, fàtte naa ko nag, comme naa la fàtte naa tur bi de, Medina la dëkk daal.
Ñoo xam ne muy sa adversaire lañ, war nga mën a bëre ak ñoom.
Bari na, mais du ma tudd tur, mais benn.
Di nga tudd seen tur nag.
Ama rek du ma bëri seen combat di lim ay boo xam ne ay benn combat am ne si média bi di wax, ku si mel ne borom daaru.
Koo xam ne benn combat la am.
Franc su ma teeloon xam ne benn combat la am na mu bëre moom, Yàlla xam na ko. Combat bi desee une semaine laa xam ne benn combat la bëre.
Carrément.
Loolu mën na si nekk parce que doo bëri seen combat jóge si officiel dal si ko xam ne benn combat la bëre. Dafa nekk quoi, loolu dootul xel si àdduna. Dama nekk ci yoon xam ne yàlla fi nekk toog ne mooy tax maa ko parce que làmb léegi daan dem la daanu xaar. Waaw, mooy yoon, noonu la, loolu la.
Garmi fan la jëm ak ñan ñoo nekk si kanam ak adversaire yi nga xam ne tey jii war nga mën a laale ak ñoom?
Idi xam nga ñu war a mën a bëreel, parce que boo fi tuddee benn mbër day mel ne xam nga da ngaa yàgg nekk si kawam ba pare doo ko laaj, mais yow heure boo ma ki nga war a bëreel ñu làmb boole ñu bëreel.
Non, waaye yow xam nga say morom, yaa ngi seetaan bu baax ay boy yu wax ak yow.
Bari na borom daaru boobu léegi mi ngi wax gaynde daaru, boobu léegi mi ngi wax xusuma go ay média pour wax, mais dafa jot ma tontu ko. Borom daaru yow laay waxal, yaa ngi dégg, bu yaakaaree dafa am lu mu amul wala mu mën lu mu mënul, mi ngi nax boppam. Depuis daaw mooy toog média mu toog garmi garmi, nee na fekk amul lu ko ne mu daan ma, ne pare naa pour bëre moom.
Moom li mu wax dafa leer, nee na moom mu wax la ko fekkee si xam nga seetaan nga ko, moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, moo la mën, nee na yow bu jour ba foo tëdd ngay ut.
Idi borom daaru ñi koy buux si combat bi ñoo ko bëgg a suuxlu.
Dafa am ñu koy buux si combat.
Xamuma, dafa am ñu ko si buux, mais dinaa ko jël avance bu ñëwoon tey tey tey, du ma dem Gambie, du ma dem Mali, du ma dem fenn, fii laa koy entraîné.
Jàkkaarloo ak moom nga wax ko.
Te fu ma ko jàpp mu tëdd.
Moom kan?
Moom borom daaru. Borom daaru yow laa waxal.
Non, gaynde ak daaru.
Xam nga gaynde daaru, xam borom daaru yaa ma ko wax.
Xam nga tur bi moo tax ñu ne moo tax ñu changé ko gaynde ak daaru.
Idi boo yooyu soog la dugal si làmb, xaalis làmb seen yoon nekk si, Yàlla xam na ko. Boo yooyu ay maa ngi dégg ay bébé la ci wax garmi garmi du mën ak ñoom, mais borom daaru moom pare naa pour may ko sens, mais comme yeneen kaay du ma ci wax.
Tey jii bu ñu la seetlu diggante borom daaru pare.
Billaahi wallaahi taalaahi, combat lu mu ci fay mu bëri ko, dafa am lu mu ko bëgg a wan. Xam boo déggee Italie ak ñaari tali, tali yi ñoo leen boole rek, mais bokkuñu. Yaa ngi dégg, maa ngi moom bokkuñu ci dara. Yee duñ benn, bokkuñu ci, du xeex, du bëre, du ngem, man noonu moo ko ci dara, mais na bàyyi wax ji liggéey, làmb ji léegi xam nga rek ku liggéey fayow.
Moom li wax dafa leer, nee na amul fenn foo ko mën a jaar pour daan ko.
Idi seetaan nga ma, seetaan nga borom daaru lan la bëre, kan la mujjee daan bombal daw plaque ko wéeru ko, loolu su ma ko defee ci air bi ngeen koy fore ci turbine bi.
Boo Loolu.
Loolu may temps yi bëgg a nekk ba laa doon bëre. Daw mbaara plaqué la. Temps yi bëgg a nekk booy laa doon bëre. Loolu bu ko fàtte sax. Loolu bu ma ko defee si tribune ngeen koy fare, Yàlla xam na ko.
Sànq seen biir wax damaa dégg nga ne borom Gaynde Daaru dafa am ñu koy poussé pour mu jël la. Léegi ñi koy poussé ñooñu da nga leen a xam.
Am naa leen bu baax, am naa leen bu baax. Ñi koy poussé pour mu dugg si combat bi, ñooñu bëgguñu ko. Ñoom xam nañ ne moom xamuma.
Ñooñu est-ce que nekkul dafa am fu ñu sukkandiku ba tax ñu wax loolu?
Xam la moo leen neex, am naa combat, Garmi laay bëre. Mais fii dafa saf sap, amul lu nooy fii. Ku bëgg a bëre man di nga ñeme xeex.
Di nga nekk Garmi booy dañ kaa bëgg a def guy gi daar gi.
Du ma ponché de, du ma français tamit. Yaa ngi dégg? Ku yaakaar ne dafa am lu mu amul wala mu mën lu mu mënu, yaay naa su bopp. Bis bu arbitre tijjee géew maag borom daaru, lu ma neex laa koy def.
Combat borom Gaynde Daaru seen nga si xeex bu sax wala bëre bu sax?
Kooku du ma xeex moom parce que du ma moom, du ma moroom si dara, du ma xeex moom.
Combat lu mu sax?
Ñëw tëdd, ñëw tëdd la si am. Tëdd. Borom daaru suñ combat bu taxawee ñëw tëdd nga si am. Bàyyi sa wax te entraîné. Kuy liggéey ak kuy wax bokkuñu.
Bu dul moom am na yeneen adversaire yoo xam ne sax.
Benn combat la doon xaar. Comme Bou Siteu, Malick Ndiaye 37 fu foofu laa paxanoon pour xaar ku daan soxla naa la. Malick Ndiaye.
Dama yaakaar ne li nga añee neex mooy ba tax ngay laal ñaan bu mel ak Malick Ndiaye.
Idi ñooñu maa leen gën a baax palmarès. Yàlla xam na ko. Bou Siteu ñaata defe la am? Defe la am. Malick Ndiaye kañ la gëj a bëre? Dama teg la cinq victoire, bëre spécial ñoom Franc daan ba si war heure a tegale sama cinq combat ma enregistré benn défaite te fa la yem incha Allah. Amaana sarax la woon.
Borom daaru pare nga pour bëre Bou Siteu wala Malick Ndiaye seen ñaar ñooñu da ngeen bëgg a def mag ba tax nga leen yéeg seen kaw wala lan la?
Mais làmbu xale, yaa ngi dégg, làmbu xale koy def.
Waa de.
Mais bu dee benn at moo ko magee, mi ngi jabaram, mi ngi ay doomam. Waaw, mi ngi ñetti doom. Ñetti doom. Bou Siteu mi ngi ñetti doom.
Loolu.
Caaxaan. Maanaam Bou Siteu géejawaay bi nag maa fa ëppale.
Koo xam ne day xeex rek.
Booyee bu ñu xeex man ñëwuñ ko sax.
Li ngay wax nii loo gëm la wala luñ la déy la nii da nga toog di wax?
Idi bu ma gën a nekk xale si fonce laa daan xeexee. Si force la ñu daan dugal. Bañ daan xeex. Fonce la daan xeexee. Ku ma dóor leen naa fayu mardi. Noonu laa mel.
Ku la door lundi.
Naa la fayu mardi. Ak lu mu mën doon nu mu mënti toll.
Lu waral wax ji?
Mais xam nga rek walaay pa dañ ma sas. Yaa ngi dégg? Te lépp bor fay. Mu ne amul benn bor, dama la ko war a fay par force. Yeah. Trop. Mais amaana corona bi moo tax mais waroon naa dépassé fii. Te booy dañu ma jël bëreeg man parce que âge bi leen fi bàyyi. Yaa ngi dégg? Ku bëriwul ak man déwén nga bëgg bëreeg man parce que maa ngi si yoon. Daan naa sumay mag, daan sumay rak. Kon sumay mag dañoo may chance ñu bëri. Yeah.
Avance yi nga ne bu borom bu Gaynde ak Daaru ñëwee boobu moo la gënal. Lu tax nga ne boobu moo la gënal?
Dafa am lu ma ko bëgg a wan. Dafa réere mbir. Combat boobu billaahi wallaahi taalaahi moom laa gën a bëgg suma àdduna pour l'instant.
Moo ñu woon seen combat mbapat yi.
Non, borom daaru kooku du mu bëri moom mbapat aar la ñuy bëre. Ku jëg sa moom na ko rey.
Jekk si moom.
Na ko rey. Combat boobu bëgguma si jàmm. Na ardo taxaw rek ñu dóorante xeex.
Te nga ne yi ñeneen may xaalis bëgg si jàmm rek.
Billaahi wallaahi wa taalaahi borom daaru sama combat moom bëgguma si jàmm. Du ñeme na fu mu taxaw rek garmi garmi nee ko garmi nee na pare na pour bëre ak yow. Te combat bu taxawee dina matt baaraam bi cax.
Dafa mel ni ñeme woo borom daaru.
Kon ma bàyyi làmb, man ñi ma bëre ñu gën daan borom daaru.
Wala ñeme woo ko yow li nga xam ne nangu woo jàkkaarloo mooy toujours yaa ngi si man.
Non, borom daaru su ma nee ba ragal bàyyi bëre. Yaa ngi dégg li ma def si làmb defu ko. Benn combat la am, benn défaite, benn victoire ka la daan bombal. Bombal soxla moo bu ñu takkee suñu bët mun ma daan.
Booba li champion bu tax.
Billaahi wallaahi taala bi ma jatangee sama benn tànk, jatang sama benn loxo, maag bu ma jaxaroo ñu takk seen bët du ma daan. Fu ma ko téye làmb jeex. Maa ngi ñoom bokkuñu, maa foyee làmb. Muy bëre maa ne xale bu léegi di bëre. Yaa ngi dégg? Dem ba màgg si. Yaa ngi dégg? Ñi ma mag dañoo may chance ma bëre ak ñoom parce que làmb du leen fa xaar. Yeah.
Ñi la mag mooy moo tax nga dugg si diggante Bou Siteu ak Malick Ndiaye 37 fu.
Waaw, ñoom laa war a bëreel parce que ñoom sumay morom. Caatu Rëbës si defet la jógee, nañu ñu bëre.
Nga jóge si defet.
Waaw, nañu ñu bëre, làmb la. Caatu Rëbës nañu ñu bëre, waaw.
Nga xam nga Garmi li nga fi dajale lépp, maanaam jàngoro yi dañoo toog nga tànn Siteu.
Non, xam sama bopp, xam li ma mën ak lu ma mënul. Idi ku ma yeb maa fekk ma nelaw, Yàlla xam na ko. Ku ma yeb Des fois damay dugg YouTube xool muy wax ay wax yu jabar yoo xamante ni mel na moom dafa ma xamul moo tax. Mais bu ma xamoon ñi koy posé combat bi dina tey si ñoom. Xam moom day dégg garmi garmi, am na ñu ma xam nag ñu ngi koy fréquenté, bu sax tudd tur, mais ñoom xam nañ, xam naa.
Nga xam ñu koy fréquenté moom.
Ñu koy fréquenté fu mu toog naan garmi garmi borom daar bu ñu bëgg doon fi xamuma, mais dafa am ñu koy fiancé tëkkul garmi, tëkkul garmi neex garmi pare pour bëre yow, duñ ma fay ma bëre moom.
Duñ la fay pare pour bëre moom.
Duñ ma fay ma pare pour bëre moom. Bu ma fayoon suba suba 50 000 ma génne sama avance yokkal ko pour ñu bëre.
Kon daal su ma déggee sax dafa am loo bëgg a rectifier si moom wala.
Dafa am lu ma ko bëgg a wan, bokkuñu si dara. Borom daalu 90 combat mënu ma daan.
90 combat.
Mënu maa daan. Billaahi wallaahi taalaahi. It dañoo fay làmb ñu may see dépassé am lu ñu làmb jaral. Yaa ngi dégg, may dépassé xaalis bu bëri ci làmb, di si def lu nekk, di dem ay voyage. Combat max Franc damaa liggéey liggéey ba jeex tàkk, te gis nga loolu ma see entraîné ba jeex jot si weeru koor lañ jóge woon, may def trois séances par jour. Loolu moom ma xalaatee.
Franc, est-ce que nekkul rallonge de ses yeux ba tax nga ñàkk?
War a daanu la rek, parce que bu naa gën a ñaaw. Yaa ngi dégg, bu waree daanu moom ko laa ko il da ngay daanu, loo mën di def da ngay daanu, boo xeexee da ngay daanu, boo bëree da ngay daanu, parce que xam ne keroog maa ko bëree, maa xeex, maa bëree, def naa ay Waaw, mu daal loolu yàlla dogal, loolu la yàlla dogal, yàlla defoon retour mu war a daan, mu war a mu daan.
daan.
Mais nag ale boo gis am na retour, ku ñu dóor ñu alliat bi.
Kon su ma déggee sa wax, bu lamb doxee sa xel dafa nekkaat si moom.
Ku ma dóor mu alliat bi du caaxaan, nu lañ ma yare, ku ma dóor leen dinaa fayu mardi, dinaa fayu mardi. Boo ma dóoree ëpp ma doole dinaa yor ak xeer.
Yow sóoraale nga ñi nga dóoroon samedi, sóoraale nga ñu fayu dimanche.
Ñu fayu dimanche, non non.
Yow fan nga wekk ne Franc da laa dóor samedi nga war a fayu dimanche?
Sama bopp laa gëm.
Est-ce que ñooñu gëmuñu seen bopp ne da nga leen dóoroon samedi dañoo war a fayu dimanche?
Ku ma daan mun ma jaaxal, xanaa ku ma daanu kay dóor fayu loolu kese.
Boo demee Franc
Franc boo ko seetlu woon tey nag avance garmi waat ne du ko jël. Xam na lu mu daj ci géew bi, 6 minutes laa ko duma, nangul taxaw.
Kan nga may wax français nga, yow ku la gis xam ne français nga nekk fii di jéem a tëwri booy nii.
Billaay wallaay taala ak maa sori français. Franc boo seetlu woon tey nag avance garmi ngi ne encore du ko laal. Parce que am na lu mu daj ci géew bi, li mu yaakaar amul.
Xam nga ne ki lay gone ak njaago bi du ragal moom, lu ñëw moom lépp lay jël.
Idi samay morom bu bëggee dégg maa ci mën.
Say morom?
Suma génération maa ci mën.
C'est-à-dire yow génération bi nga bokk, limal ma si cinq personnes nga ne ñii laa bokkal génération, pour ñii seetaan xam ne ah Garmi kat ñii la bokkal génération.
Bou Siteu, Thiatou Rebeuss, Seck Ndaanaan, baa mu yem foofu, ñooñu laa war a bëreel. Thiatou Rebeuss, Bou Siteu, Seck Ndaanaan, ñooñu laa war a bëreel.
Lobi boobu nga bokk?
Waaw.
Lu tax nga ne lobi boobu nga bokk?
Ay morom lañ, parce que defuñu fi lu ma deful, lañ fi def defu ma ko.
Kan fi nga dugg noonu métti na de.
Sama prochaine combat ma bëgg combat boo xam ne ñëpp dañuy taxaw ne tey ñu ray ko, su boobaa lañ may xam. Man gars yi ñoo umpale nag, mais lu làmb di gën a dem ñu may gën a xam.
Lamb demagul ni si yow.
Non, dafa guñ dara ci làmb, pour man ñu ngi doog a commencé, mais duñu gën dem ci kanam ñuy gën a xam Garmi. Yeah.
Gars yi kooku ay Garmi nga dégg lim fi wax si ñi mu bëgg, nee na lobi bi mu bokk Caatu Rebeuss la, Seck Ndaanaan, Bou Siteu, waaye nee na lu mu am bëreeg gaynde ak daaru moo ko gënal, ba luñ ko fay par ne pour bëreeg gaynde ak daaru. Sax ma nag Seck Garmi ku ne mbër mu ndaw na jàppale nga jóge si journée ku ne xam ne fii ak arène nationale fii ak Iba Mar sori na, sa ñàkkul ñoo xam ne dañuy jàpp say journée, jàpp say bés, ñu bàyyi la nga sant ñooñu, gërëm ñooñu, tàggoowaale comme ni ñuy cëroon si émission, ñu jàppandoo émission. C'est li diw si nag li xajul si cin li, te ku jël si cin li coow topp.
Waaw, comme li nga wax rek, loolu mënul ñàkk. Di gërëm monsieur le maire Moustapha Mbengue, di ko gërëm bu baax a baax, ak doomam Matar Ndiaga transfert, di ko gërëm bu baax a baax, di gërëm Nourou, di bëggee suma gaay fi teew bu baax a baax, di gërëm yamb, di gërëm Boubacar suma mag, di bëggee suma yaay bu baax a baax, di bëggee waa Alaaji Paate Jaxaay 1 Jaxaay 2, suma waa écrit am di Caam Seexu Baye Sall coach Pape Thiam suma coach. Yàlla na fi yàlla bàyyi bañ fekk suñu njëriñ ci làmb, parce que ñu ngi daj lu nekk suba ngoon guddeeg bëccëg, dañu bàyyi seen yitte yëpp nekk suñu yee. Naa ñu bëggee bu baax a baax. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ak sumay xarit ku ci mel ne Tafa Diagne ak Ndoye Yamar. Yaa ngi dégg laay guy naa kooku kenn la si man, ñu ma xa bañ a gërëm suma gaay fi ñëpp, ku lim doo matal. Maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi kontaan naa, ñu yokk ñaan yi. Waaw, li si kanam mooy daax tur yaa ngi si kanam.
Borom daara, yow laay waxal, liggéeyal bàyyi waaj. Yaa ngi dégg? Ngay foo tool di wax garmi garmi garmi, pare na pour bëre yow. Luñ ko fay baax na. Xam nga bañ ñu sees la ngay aj sa cachet pour bañ a bëre. Ñi lay wax garmi garmi, ñoom ñoo ma xam ne yow xamoo ma. Ñi lay suuxlu bëgguñu la. Loolu laa bëgg nga xam ko. Pare naa pour bëre yow. Jot naa say vocal, jot naa say message. Yaa ngi dégg? Yee, pare naa pour bëre yow. Heure boobu pare, pare na.
Bu ñu seetoon.
Suba suba bu ñu teewoon combat mu tane Gambie ak ñoom, pare naa pour bëre moom. Bu si dépassé 15 000 francs te fu ma ko jàpp mu tëdd. Idi maa ngi ñoom bokkuñu si boo yooyu, maa ngi ñoom bokkuñu si dara. Man dama fooyee làmb bu nekk xale ba léegi. Yaa ngi dégg? Daan mbapat, daan daan ba tëf yi mun ñu ma daan. Yaa ngi dégg? Dem ba mënutuma bëre fii mbapat, ma osé déposer licence. Sama âge matul, sama poids matul, ma gofale suma licence pour mën a bëre. Yaa ngi dégg? Amaan kuy def loolu rek am loo gëm si làmb, am loo si yaakaar. Billaay wallaay taala, iri ñu fi ñëwaat li ne waxoon naa la ko, suñu combat bu taxawee ñu fi ñëwaat.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax, wax sa wàcc waay bu wér, wax nga gën a góorgóorlu, bonne continuation gën a di ziaraat ñëpp, di magalaat ñëpp. Waaye Yàlla mi borom jàmm na sax, comme jàmmal nga am jàmm, Yàlla Yàlla defal jàmm, ndax garabu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé de gis la. Beneen émission, beneen champion fii si SBT Média kese rek. Doomu lay daan borom ñaari galon Alaaji.